Mi ngi noonu gars yi, septième combat de la soirée, journée Tawfekh Production fii ci stade Ngalandou Diouf. Mi ngi noonu Siteu bu Lac Rose. Waaw, mi ngi noonu Bébé Garga moo leen féete càmmoñ. Siteu bu Lac Rose moom ngeen ni moo ngembo ngemb lu weex li. Ñu ngi noonu ci biir géew bi, septième combat de la soirée, journée Tawfekh Production fii ci stade Ngalandou Diouf, dimanche 9 juillet 2023. Abi bi sifflé na diggante Siteu bu Lac Rose ak Bébé Garga. Siteu bu Lac Rose moo ngembo ngemb lu weex li. Mi ngi noonu, septième combat de la soirée, septième combat de la soirée. Siteu bu Lac Rose ak Bébé Garga. Ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi di lewtoo. Ñu ngi noonu ci biir géew bi. Bébé Garga sànni la léegi. Siteu bu Lac Rose. Ñi ngi xeex ñoom ñaar. Waaw, Siteu daw na jël ko. Siteu jël na ko, rëcc na. 3 AP. Bébé Garga. Mi ngi noonu, jàppante nañ ñoom ñaar. Mi ngi noonu. Ah, Siteu Lac Rose daw na génn. Daa jël coup daw génn. Daa jël coup bu dal. Daa jël coup, dem na ardo. Waaw, dem na ardo. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu, Siteu bu Lac Rose a ngi noonu ci ardo ba. Yéegi jàkkaarloo Bébé Garga mi ngi noonu. Siteu bu Lac Rose a ngi noonu ci ardo. Mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi. Siteu bu Lac Rose jël na avertissement. Arbitre bi sifflé waat na. Ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi. Jàppante nañ ñoom ñaar. Siteu bu Lac Rose. Siteu bu Lac Rose dara jaa ngi gën a. Waaw, daa blessé, mi ngi noonu Siteu bu Lac Rose. Mi ngi noonu ci ardo. Mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi ci géew bi.
Diggante Siteu bu Lac Rose ak Bébé Garga. Siteu bu Lac Rose dem na ardo ñaari yoon. Ñëwaat.
Mais Souley, kan ak kan a nekk ci digg géew bi?
Waaw, Siteu bu Lac Rose ak Bébé Garga.
Kan mooy Bébé Garga?
Bébé Garga moo ñu féete càmmoñ. Siteu bu Lac Rose moo ñu ngem lu weex la tëdd bopp bi.
Ah, Siteu bu Lac Rose.
Waaw, Siteu bu Lac Rose.
Kon Siteu moo dem ardo léegi.
Dem ardo ñaari yoon. Gis nga waaye fa mu ko dóoroon fa la koy dóoraat.
Waaw, ndeysaan.
Lamb def noonu, fa mu dóoroon fa lay dóoraat.
Lamb daa metti, Souley.
Dafa metti.
Luñ leen fay jar na ko.
Lu leen fay jar na ko. Ñu ngi noonu, ñu ngi leewatoo, jàppante nañ baaraam. Bébé Garga mi ngi dox ci kawam. Mi ngi noonu, attention. Siteu jox na ko, plaqué na ko. Ah, Siteu daan na ko. Siteu daan na ko.
Gàccey daan.
Siteu bu Lac Rose.
Gàccey door, gàccey daan faj na ko.
Wallaay ndeysaan.
Gàccey door, gàccey daan faj na ko.
Waaw, dem na ardo ñaari yoon.
Ndax moom moo nekkoon ci avantage am, door waa ji dem ardo. Mais dafa topp public.
Topp dóor yi.
Ndax moom fii la dëkk Tëngéej, moom miñ daan nii.
Ndeysaan.
Mu topp loolu moo waral lu ni mel. Moo tax mbër saa boo nekkee ci say avantage del sàmm say tànk.
Day sàmm say kàddu.
Waaye mbër saa buñ la dooree ba mu wóor na leen xeex bi amoon ci avantage, dawal bëre ci tànk.
Bëre.
Sàmmal sa kanam, bëreel ma ci say tànk.
Mi ngi noonu, Ndiaga Star ngi noonu, borom Jamarlo TV.
Wallaay ndeysaan.
Di leen wax ngeen abonné Jamarlo TV ak suñu xalaat TV.
Mais Souley.
Waaw.
Suñu xalaat TV.
Waaw.
Moom mooy lancé direct yi ci Jamarlo TV.
C'est la même chose.
C'est la même chose. C'est la chose même.
C'est la famille.